Salaamaaleykum mbokku internet yu Sen TV Info, dal leen ak jàmm ci li nga xam ne mooy waajaayu CAN bi. Tey nag ñu gis ne la grande finale bi doon opposé Sénégal ak équipe bii di Égypte amal nañ ko bu baax a baax. Ba tey gis nañ ne li nga xam ne mooy ambiance bi mi ngi ci dëkk bi. Tey nag ñu ngi fii ci Kër Massar, en face li nga xam ne mooy Auchan bi, ngir taataan li nga xam ne mooy réaction sénégalais yi, waaye tamit ana nan rek la ñuy waaje li nga xam ne mooy finale bi opposé ki nga xam ne mooy Sadio Mané ak Mohamed Salah fële ci Liverpool. Jaa ngeen jëf, topp leen ma ñu dem. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Fàttalil ma tur bi ak sant bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi tudd Mamadou Cissé, ñu gën ma xam si Mouride Cissé. Maa ngi leen di nuyu bu baax, yéen waa Sen TV.
Mamadou Cissé, tey ñu fekk la fi nga xam ne mooy Kër Massar, nga yaañ njool lool ànd ak ay drapeau Sénégal. Ana lan moo waral lool?
Waaw, loolu bi li ko waral lu rëy la si Afrique, si àdduna wërngal këpp, muy Sénégal tey dem final. Waaw, muy nekk tey loo xamante ne bi ñun ñëpp si war a ànd mobiliser, kenn ku nekk wan sa patrimoine, wan sa cofeelu dëkk. Loolu dafay nekk lu rafet lool. Wax dëgg fa Yàlla, loolu dañ siy kontaan lool sax, waaw.
Final bi opposé ki nga xam ne mooy dëkku Sénégal ak Égypte, ñaari équipe yooyu, ana ban jàngat nga ma mën a defal ci ñoom?
Waaw, ñaari dëkk yooyu man sans départ sama équipe man na ma moo may concerné daal. Waaw, dëkku jàmbur moom du ma si mën a wax lu bëri. Man sama équipe laa xam, moom laay suivre, moom laay supporter. Waaw, li ma ci mën a xam bu baax daal mooy nanu gëm suñu bopp, donte nag gëm nañ suñu bopp ba yëg si fii, mais nañ gën a doolee góorgóorlu, parce que li si des bëreetul daal. Ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp, équipe nationale, li ko dalee entraîneur bi Aliou Cissé, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm bu baax a baax.
Ci wàllum li nga xam ne mooy Aliou Cissé sax ak Lions yi, ana lan nga yaakaar ne tey suñ ko defee dinañ am ndam ci boobu match?
Waaw, tey li nga xamante ni buñ ko wanee mooy comme liñ leen di woowee rek, muy gaynde day dem ba jeex. Waaw, tey daal loolu buñ ko defee daal, Yàlla dina si maye ndam bu baax a baax. Bu nu bàyyi daal benn faay, nan leen jox suñu bopp, jox leen cër bu baax a baax si adversaire yi, parce que bu leen xeeb, bu ñu yaakaar ne ñun ñoo leen mën dañu ñëw gagné, déedéet, nan leen respecté, ñu teg bal bi joué, incha Allahu rabi Yàlla may ñu ndam.
Su ma la doon wax sa pronostic, ana lan nga may wax tey ci match bi, score bi?
Waaw, score bi moom li si sunu kanam ñun mënuñu ko xam, loolu Yàlla la, si Yàlla la rek. Mais am nañ sabablu, mën nañ ñaan Yàlla, mën nañ ne Yàlla nga ñu may ndam si kaw Égypte tey final bii nii, incha Allahu rabbi.
Di la jaajëfal bu baax a baax.
Ok, merci beaucoup yéen waa Sen TV.
Salaamaaleykum yaay booy, fàttalil ñu tur bi ak sant bi.
Waaw, man maa ngi tudd Yacine Mbaye Dóor waar. Waaw.
Yacine Mbaye, tey jii ñu fekk la fi nga xam ne mooy Kër Massar, ci li nga xam ne mooy porte Auchan bi, nga yànja lool ànd ak ay drapeau Sénégal. Ana lan moo waral lool?
Waaw, kii bi rek moo waral loolu, Sénégal rek lañ bëgg. Waaw, te tey dañoo war a gagné incha Allah bu neexee Yàlla. Maa ngi nii damay dem jëndiwaat, ñoo taxawaat fii fa seenee jaay.
Sénégal di fubal li nga xam ne mooy ñetteelu finalam ci li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique des Nations. Ana ban jàngat ngay def ci loolu ak fubal bu rafet bi Sénégal ay fubal ba yegg si fii?
Non, tey moom Sénégal day jël ndam li incha Allah. Tey moom dina fubal fubal bu rafet, tey dinañ dóor 3-0. Man maa la wax loolu, Yacine Mbaye, man maa la ko wax, waaw.
Ni ma la fekkee nga mel ni kuy jaay ay drapeau Sénégal, ana ban jàngat ngay def ci loolu? Est-ce que mi ngi jaar bu baax a baax?
Waaw, mi ngi jar bu baax, mi ngi jar bu baax a baax. Te maa ngi nii dem di jëndiwaat, ñëw taxawaat fii, mi ngi jar bu baax.
Salaamaaleykum sëñ bi, fàttalil ñu tur bi ak sant bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Man maa ngi tudd Maam Abdou Faye, nekk jàngalekat, dëkk fii cité Maam Dior. Voilà, gis nga gars yi ñu ngi ni toog fii di xaar match bi.
Waaw, tey jii ñu fekk la fi nga xam ne mooy cité Mame Dior, en face li nga xam ne mooy Auchan bi, ngeen di waajal xew-xew bu mag muy final bi opposé Sénégal ak Égypte. Ana ban jàngat ngay def ci boobu final?
Jàngat bi daal lu simple la. Avant tout d'abord, ginnaaw bu ñu jullee si sant Yàlla sunu borom, julli si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp lu ñu war a mën a def mooy avant tout ñaan sunu borom ndam li ñëw Sénégal. Loolu la ñu njëkk a def avant tout. Après loolu nag, am nañ ci yaakaar bu baax a baax, am nañ yaakaar bu baax a baax ni coupe bi moom dana ñëw. Am nañ ci yàqin bu baax a baax, te ñu ngi koy ñaan suba léegi, ñu ngi koy ñaan depuis ay weer, depuis bi Coupe d'Afrique bu ma commencé ba léegi ñu ngi koy ñaan. Yaakaar nañ ne cette fois-ci sera la bonne.
Cette fois-ci ça sera la bonne. Waaye tey ñu fekk leen ngeen organiser li nga xam ne mooy benn fan zone, dajale li nga xam ne mooy jeunesse boobu. Initiative boobu tamit, ana ñan ñoo ko jëmmal?
Waa, mën naa la ni partout au Sénégal tey, si gox-goxaan boo dem, lu mel ni am na fa, ndax engouement bu nga xamante ne ñëpp ñoo si soo fii nag fi ñu nekk nii au niveau de Mame Dior.
Waa koñ bi ñoo ko organisé, mooy xale waa koñ bi, mooy jeune koñ bi, góor, jigéen, mag ak ndaw. Gis nga leen ñoom ñëpp fee ne si ginnaaw. Donc kenn desul, ñëpp a déterminé autour donc de l'équipe nationale pour accompagner ko, gunge ko jusqu'à donc à la victoire finale.
Ana lan ngay wax gayndey Sénégal yi, wala boog ana ban système de jeu nga leen di proposer pour ñu mën a gagner équipe bi di Égypte tey?
Waaw, étant donné que man je ne suis pas un technicien en football, man lépp li nga xam ne man mën naa leen ko wax mooy ñaax leen rek ñu gën a fas jom, gën a déterminé wu si match bi, bu ñu bàyyi dara mu jàll, parce que final moom xëy na peut-être mën nañ ne xëy na peut-être entraîneur noppi na, keneen noppi na, mais joueurs yi ñoo ci des. Donc nañ def détermination dans le terrain, li ci des Yàlla dina ko mëtal, te gëm nañ ne xëy na peut-être loolu dinañ ko def, ndax xam nañ que ne peuple baa ngi seen ginnaaw, ñu ngi am nañ yaakaar bu baax si ñoom. Donc loolu dinañ ko def seen xel, donc de telle sorte que bu ñu déggee duggee si biir terrain bi, dinañ def seen fulla ak fayda, comme ça indi ndam li, comme ça ñu commencé fête bi.
Ana ban pronostic nga may defal ci boobu final tey jii?
Pronostic baal mën naa ne 2-1, 2-1 daal. Voilà, mën na nekk match bi dana dérouler noonu.
Salaamaaleykum sëñ bi, fàttalil ñu tur bi ak sant bi.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Wan man maa ngi tudd Mamadou Diop, dëkk fii Kër Massar, cité Mame Dior.
Mamadou Diop, tey ñu fekk la fi nga xam ne mooy Kër Massar, cité Mame Dior, en face li nga xam ne mooy Auchan bi. Ana ban jàngat ngay def ci final bi nga xam ne Sénégal dem na ko tey?
Waaw, final bi de, njàngat biñ ci am maanaam moo ni mooy avant tout di ñaan Yàlla sunu borom mu may ñu ndam, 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 ndam lu sedd loo xam ne daal adduna bi yëpp dina bëgg ci Sénégal, parce que loo xam ne yàgg nañ koo xaar la, lu ñu yàgg a xaar la. Yàlla na ko sunu borom def ba mu ñëw fii Sénégal ci barke Seydina Mohamed, waaw.
Ginnaaw loola ñu gis na li nga xam ne mooy équipe bu Sénégal daaw demoon na final, waaye tamit atam ren mi mu final waat. Est-ce que confiance bi nga amoon daaw yaa ngi koy am ba léegi?
Non, bu ren bi nag moo ëpp, bu ren bi bii nii moo ëpp, ndax bii moom am nañ yàqin ni sunu borom dinañ ko jox incha Allah. Waaye bu soobee Yàlla bii moom yaakaar nañ bii mooy bu baax bi, te Yàlla sunu borom dinañu ko defal bu soobee Yàlla incha Allah.
Ñu am benn confrontation entre ki nga xam ne mooy Mohamed Salah ak ki nga xam ne mooy Sadio Mané, ñoom ñëpp ñuy fubal fële ci li nga xam ne mooy Liverpool. Jàngat boobu, kan nga yaakaar ne tey mooy gën a décisif ci match bi?
Non, incha Allah Salah day xaar, Salah day xaar, Salah tey incha Allah day xaar. Tey moom xam nañ ni Sadio dina def match boo xam ne àdduna yëpp dinañ ko gis bu soobee Yàlla.
Entre Sénégal ak Égypte, ana nan ngay dundee boobu xew-xew?
Waaw, boobu xew-xew moom du tey laa ko dund, ñii ñëpp mën nañ maa seede. Depuis quart de finale yi laa commencé. Bi ma commencé quart de finale bi Sénégal gagné, laa sol sama caaya ji, sol sama ngandam drap, commencé fii ruube fii yëpp, macha Allah, public bi yëpp génn, parce que man dama gëm ni ren coupe bi dama koy indi. Moo tax quart de finale bi, demi finale bi, ba si finale bi, ba démb ma jënd samay, ma génn sama moyen. Drapeau yi nga gis ni yëpp du Auchan bi man moo ko fi def, man mi maa ko fi def. Yaa ngi dégg, peinture bi ngay gis ni yëpp man maa ko fi def, ñii ñëpp mën nañ ma seede. Sena musique laa jëloon teg ko fii démb, xam gëm ni coupe bi dama koy indi Sénégal. Waaw, parce que sama gëm-gëm laa am, parce que lii defuma ko ngir am yaakaar, dama koy def ngir teeru sama coupe. Waaw, looloo tax ma di ko def.
Ci wàllum peinture boobu sax laay dikk ak yow, ma fekk la yaa ngi defar ay xale vert, jaune, rouge di leen di fayeeku. Ci wàllum liggéey boobu tamit, est-ce que yaa ngi ciy gis sa bopp bu baax a baax?
Non, loolu du sama liggéey, parce que man am naa liggéey, yaa ngi comprendre, mais lii événement la. Peinture bi nii 100 francs 100 francs laa koy defee la xale yi, parce que utuma si dara, dama koy def nii rek, xam nga ñu ambiance, mais utuma si xaalis, utuma si dara, parce que lii mënu ma may dara. Voilà, dama koy def nii rek pour ambiance, parce que gars gis naa gars yi def ay 300 300, may xale yi ñëw leen, ku am 100 francs nga ñëw, ku amul dara tamit da ngay ñëw ma defal la. Ñi ñëpp maa leen defal te yoruñu dara. Voilà, ambiance rek laa ko jàppee. Waaw, xam ne sunu dëkk la, ñun ñoo si war a jàpp, xam nga, xam ne lii nii rek lañ si am, amuñu si leneen. Waaw, loolu laa ko gisee quoi.
Ci wàllum final bi, ñu gis na Sénégal c'est pas la première fois muy fubal li nga xam ne mooy final, tey mooy ñetteelu finalam ci Coupe d'Afrique bi. Ana lan ngay ñaax li nga xam ne mooy gaynde Sénégal yi pour ñu gën a am ndam?
Waaw, li ma leen di ñaax daal mooy bañ nangu coupe bi moom, nañu xam ni carrément ñun moom la ñu soxla, parce que ñun soxla wu ñu dem final, coupe la ñu soxla. Gaynde yi nañu xam ne tey jii moom ren match bii nii moom dañoo bëgg indi coupe bi, coupe bi la population bi soxla, coupe bi rek la ñu soxla, soxla wu ñu leneen. Waaw, te gëm naa ni ñun ñoom dinañ jël coupe bi Cameroun indi ko Sénégal, incha Allah, ñu ñëpp ñu feete ko. Waaw, man loolu laa gëm.
Ban pronostic nga may defal tey ci boobu match?
Waaw, boobu match moom li ma si def moom nekkul sax, man jàppee ma ko sax match derby, parce que dama gis li ma gisee ni ma contrôlé ñaari équipe yi, jàpp naa ni score ngay dóor sax, nekkul match boo xam ne ay benn bii ak yooyu noonu, non, non, score la ñuy dóor incha Allah.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar, fàttalil ma tur bi ak sant bi.
Waaw, maa ngi lay fay, maa ngi tudd Gora Sarr, dëkk Kër Massar. Maa ngi lay nuyu bu baax di la fay.
Sëñ Gora, tey ñu fekk la fii ci Kër Massar, nga yànj lool di waajal li nga xam ne mooy final Sénégal ak Égypte. Ana ban jàngat ngay def ci boobu final?
Waaw, c'est que li may def, jàngat bi may def mooy maanaam ñun dañoo yàgg a bëgg coupe, Yàlla def tey ñuy ramper ba dem final. Tey ñun bu ñu sañoon dañuy bokk ci équipe nationale quoi. Yàlla def, Yàlla dogalul loolu am quoi. Yàlla def bokkuñu ci fédération bi, bokkuñu ci li nga xamante ni mooy tax maanaam ñu wane suñu mbégte quoi ci équipe bi. Kon liñ mën ñun supporter lañ mën wane suñu mbégte, wane suñu contentement, nekk ci ginnaaw gaynde yi, di leen dooleel, di leen jàppale te di leen ñaanal, di maanaam di ñaan Yàlla rek lépp loo xamante ni tey bëgg nañ ko rek, Yàlla nañ ci Yàlla eggale, ñu jël coupe bi ci jàmm ak salaam daal.
Ci ñaari équipe yooyu di li nga xam ne mooy Sénégal ak Égypte, ana ban équipe nga yaakaar ne tey jii mooy favori ci match bi?
Waaw, tey moom ñi nga xam ne ñëpp loolu la ñu wax muy Sénégal mooy favori moom dëggantaan, parce que instant bi bu fekkee ne dëgg Yàlla bëgg a dégg moo ëpp doole fuuf, te lu mu def surtout vraiment defu ko moment bi nii, te instant yi ñoo gën a soxla, ñun ñoo gën a nekk en top daal. Instant bi vraiment moom bu fekkee dëgg la Yàlla bëgg a dégg rek, ñoo gën a pare ci lépp, ñoo gën a pare physiquement moment bi ma waxee yow.
Soo nekkoon tey coach nekk Aliou Cissé, ana ban système de jeu nga war a mën a fubalee ba jël ndam li andi ko fii ci Sénégal?
Waaw, man Égypte moom su ma moom du ma ko taxaw, du ma taxaw di ko xaar quoi. Vraiment dama ñëw rek song dal ci kawam, lu mu am jël. Premier mi-temps ma jéem a wàccoog moom, jéem a yeewu Sénégalais yi, ñëpp nekk si jàmm, parce que instant yi nii vraiment boo xoolee population Sénégal ñëpp a ngi taxaw, ñëpp ñëpp instant yi ñëpp a ngi kontaan, mag ñeeg ndaw ñeeg paa yeeg mère yi, ñëpp a ngi génn, ñëpp a ngi yàqam di yëkkati trophée bi, parce que depuis boobu léegi dafay yàgg, dañoo souffrir ba sonn daal. Instant bi moom Sénégal kii Aliou Cissé rek moo mën a yeewi askan wi daal.
On est confiant, ginnaaw peuple bi yëpp mi ngi si ginnaaw équipe bi, parce que ça se voit, Sénégal ba mu daj laay wax, pas Ndakaaru, pas Kër Massar, foo munti dem, tout le peuple est derrière l'équipe. Donc lii daal vraiment c'est des signes positifs que incha Allah dañuy am ndam incha Allah.
Ban jàngat nga def ci li nga xam ne mooy compétition wu Sénégal? Gis nañ depuis le début football bi dafa xawoon a des, mais ñuy gën a dugg ci compétition bi, Sénégal di gën a am confiance, di gën a am plan de jeu. Ana ban jàngat nga def ci loolu?
Waa, jàngat bu ma def ci boobu, amaana que équipe bu mag la, compétition bi seet que fu ñu ne dafa tàng, donc gars yi dañu amoon des problèmes, difficultés ak chaleur bi. Donc petit à petit dañuy adapté wu si conditions climatiques yi. Donc au fur et à mesure tamit équipe bi day monter en puissance, parce que tamit Aliou Cissé tamit di ko gàcce ngaalama, parce que beaucoup de gens disent que Aliou Aliou, mais Aliou Cissé gàcce ngaalama, c'est un brave homme, un grand technicien. À cause de lui dafa changé yenn tactique yi, si loolu lañ équipe bi monter en puissance ba tey ñi am lu ñu am ak yegg fu ñu ne.
En dehors de li nga xam ne mooy équipe bi, ñu gis ne lii di li nga xam ne mooy final bi dafa opposé ki nga xam ne mooy Sadio Mané ak ki nga xam ne mooy Mohamed Salah, ñoom ñëpp ñu nekk ci Liverpool. Kan nga ci yaakaar ne tey mooy gën a décisif ci boobu match?
Bon, je pense que c'est Sadio Mané, comme tous les Sénégalais. Waaw, Sadio Mané vraiment ñun on est derrière Sadio.
Salaamaaleykum sëñ bi, fàttalil ñu tur bi ak sant bi.
Ah, maaleykum salaam waa Sen TV, maa ngi tudd Thié, sant Jaxate, waaw.
Sëñ Jaxate, tey ñu fekk la fii ci li nga xam ne mooy Kër Massar, en face li nga xam ne mooy Auchan bi, nga nekk benn douzième gaynde nekk ci ginnaaw Lions yi. Ana nan nga dundee final bi tey?
Ah, final bi ñoo ngi nii rek ak mbégte rek. Waaw, ñun ñëpp Sénégal, waaw, ñoo ngi si ginnaaw waa Sénégal. Waaw, nekk douzième gaynde rek di leen supporter. Ndem mënuñoo dem fële kay, ñu dund ko fii rek. Waaw, di leen ñaanal Yàlla may leen ndam, coupe bi agsi fii rek, ñu gën koo yëngal rek. Waaw, muy neex.
Ñu gis ne Sénégal tey mooy troisième finale am, ñaar yëpp da ko perte, waaye tey troisième finale bi mu war ci wane ban beneen xar kanam. Ana lan ngay conseiller Aliou Cissé, waaye tamit mooy Lions yi, pour ñu andil ñu suñu premier trophée?
I Lions yi kay, liñ leen di conseiller mooy nañ def ni gaynde yi nekk ca àll ba rek. Waaw, tey xar kanam boobu la ñu war a mën andi. Aliou Cissé na teg, waaw, classement bu baax. Waaw, gars yi mën a jouer normal, waaw.
Ci wàllum li nga xam ne mooy individualité yi, ñu gis ki nga xam ne mooy Salah ak ki nga xam ne mooy Sadio Mané, mu nekk benn rival bu nga xam ne en dehors d'être national dafa nekk international, parce que ñoom ñëpp dañuy évoluer fële ci li nga xam ne mooy Liverpool. Ñoom ñaar ñooñu, kan nga ci yaakaar ne moo war a gën a mën a toj tey ji?
Non, saa loolu du question, ndax Sadio Mané moom raw na fukki Salah instant bi, jamono jiñ toll nii raw na fukki Salah nii di dem bilaay.
Su ma la doon laaj sa pronostic, ana lan nga may wax score bi tey?
2-0.
2-0 pour Sénégal.
Waaw, pour Sénégal. Du ma nangu ñuy dugal sunu camp, 2-0 rek.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar, fàttalil ma tur bi ak sant bi.
Babacar Diakhaté, ñu ngi lay fay di la delloo ziar bu baax a baax.
Babacar, tey ñu fekk la nga sol maillot Sénégal bu yaañ, nekk ci li nga xam ne mooy ginnaaw li ci ginnaaw Lions yi. Ana ban yëg-yëg nga am tey ci final bi?
Ah, li ñu wax rek, li ko jar moo ko jar. Nit ku nekk réewam la am, te ñun Sénégal moo ñu yëkkati. Dooleel suñ gaynde rek, comme que ñoom ñi ngi Cameroun di xeex, ñu tam ñu toog fii rek, ñu yëngal si kaw, ñu gësam si suuf rek ba ndam li ñëw incha Allah.
Ñu gis ne final bi tey dafa opposé ki nga xam ne mooy Sénégal ak Égypte. Ban équipe nga yaakaar ne moo nekk favori tey ci bii match?
Loolu dee na, ñëpp xam nañ ko. Sénégal mooy favori te incha Allah dinañ wane ni ñun ñooy favori, ñoo soxla tey, ñun ñoo soxla te bu soobee Yàlla du ma wax ni dañuy dem jëli ñëw de, mais li nga xamante ni sas nañ ko Lions yi, Sénégal yi yëpp yàgg koo toog di ko xaar. Bu soobee Yàlla tey jii nii guddi guddi day fanaan ci Sénégal incha Allah.
Guddi guddi day fanaan ci Sénégal, waaye ñu gis ne Sénégal am na ñaari final yu nga xam ne da ko perte, notamment bi amoon 2019, te Égypte moom nekk équipe bu nga xam ne dafa tàmm lii de Coupe d'Afrique des Nations. Est-ce que loolu jàpp nga ne dina yomb bu baax a baax ci wàllum expérience?
Waaw, final yi ñi passé nii perte ko, loolu moo ñuy gën a motiver ñu xa pour tey ñu xam li nga xamante ni am liñ ñu sas daal ak yëg-yëg. Waaw, jëli coupe bi ñëw. Égypte nag waaw tàmm na ko, jël na ko sept fois, ñun jëluñu ko dara. Looloo tax nag ñu gën leen koo soxla te incha Allah yaakaar naa ni liñ soxla ñun muy sénégalais yëpp muy coupe d'Afrique bi, titre bi, incha Allah dinañ si jot.
Lan nga yaakaar ne Sénégal tey wala boog joueurs yi suñ ko defee dinañ am ndam ci kaw Égypte?
Waaw, lenn rek laay ñaaxaat joueurs yi quoi, ñu del ñu fas jom. Jom ji sax mi ngi fi, mais ñu gën koo yokku, gën a xam ni sénégalais yi soxla nañ titre bi, soxla nañ ko bu baax a baax. Na seen xel dem ci sénégalais yi nekk fii jënd seen i maillot, maire yi, paa yi, ñëpp ñu ngi ci tali bi ndax lan? Dooleel Sénégal, dooleel gaynde yi, di leen ñaan rek ñu fas jom, fasaat jom bu baax a baax a baax, jëli luñ moom andil ñu ko incha Allah ñu xàppi rek.
Kan ak kan nga yaakaar ne tey dinañ dugal ci joueur Sénégal?
Match bi 2-0 la, Sadio Mané mooy dugal, après jox raxam Ismaïla Sarr, après waaw mooy loolu ñu duma naare tey dañ leen duma.
Elimane, tey fii ñu fekk la ci Kër Massar ngay waajal li nga xam ne mooy final Sénégal ak Égypte. Ana ban yëg-yëg nga am ci boobu final?
Ah, final bi moom mën nañ wax ni mooy tey jour bu historique la quoi si suñu histoire. Waaw, parce que final bi tey mën nañ wax tey lañ ko gën a jekk quoi par rapport ak 2019 final bi ni ñu ko kii niwee. Yaakaar naa ni tey moom suñ defee comme efficacité yi ñu def si yeneen match yi moom dina baax incha Allah.
Sur le papier suñuy xool équipe bu Sénégal moo nekk ci kaw équipe bu Égypte. Est-ce que yow loolu pronostic boobu wala boog li nga xam ne mooy favori bi ñu jox Sénégal d'accord nga ci?
Waaw, d'accord naa si bu baax parce que Sénégal tey jii depuis 2018 mën nañ wax classement FIFA ñu ñoo nekk si kaw. Ay Égypte moom, Égypte tamit équipe bu baax lañ quoi, parce que am nañ ay joueurs yoo xam ne comme Mohamed Salah, mais ñun moom joueurs yi ñu yor moom yaakaar naa ne Égypte suñ dalee seen kaw moom du ñu mënal dara.
Sur le plan du jeu, ana lan nga yaakaar ne Aliou Cissé su ko defee tey wala gaynde yi dinañ andi li nga xam ne mooy suñ premier trophée?
Non, sur le plan du jeu bi moom ñee moom Égypte moom seen football dafa défensif quoi. Yeneen match yi ñoom dañuy ñëw taxaw seen camp di la déglu quoi. Xam naa ne possession bi ñoo koy jël, mais occasion suñ ko amee nañ ko dugal quoi, looloy prioritaire bi quoi.
Duel bi nga xam ne am nañ ko tamit mu nekk Sadio Mané ak Salah, kan nga yaakaar ne tey mooy gën a njaxlaf ci boobu final?
Ah, tey moom ku nekk ñaari équipe la quoi, ku nekk ak dëkkam. Instant nii Sadio Mané moom moo am avantage quoi, mais Salah tamit du bàyyi dëkkam noonu, mais yaakaar naa ni Sadio Mané moom dina ko lijjanti incha Allah.
Soxna si, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar, fàttalil ma tur beeg sant bi.
Ñaxali Yafa, maa ngi lay dellu nuyu.
Tey ñu fekk la fii ci Kër Massar nga yaañ la lool dessiné li nga xam ne mooy drapeau Sénégal. Ana ban yëg-yëg nga am tey ci final bi?
Final bi kay dañoo kontaan bég, ñëpp génn kay pour seetaan si kii bi, supporté waale nag. Waaw, moo gën ñu toog ci biir kër yi di seetaan télé, dañuy génn, ñëppay génn. Dañuy ñaan Yàlla rek coupe bi ñëw Sénégal, coupe rek, ndam rek. Tey moom dañuy jël final bi, dañuy jël coupe bi.
Ñu gis ne Sénégal depuis mu commencé football ma ba léegi musul am trophée, waaye tamit bii mooy ñetteelu finalam. Ana ban yëg-yëg nga am par rapport ak final yi passé?
Final yi passé nag mun nañu wax rek mooy bés bi moo jotagul quoi, lu jot yomb moo ngi door a jot nag. 2022 moom suñu année la, waaw, année Sadio Mané suñu année la moom.
Ci duel boobu sax Sadio Mané ak Salah ñoom ñaar ñëpp bokk club fële ci li nga xam ne mooy Angleterre, Liverpool. Ñoom ñaar ana nan nga leen gisee tey, kan moo ci war a gën a mën a wone boppam?
Ah, ñoom ñaar ñëpp war nañu wane seen bopp, waaye daanaka comme Sadio Mané sénégalais la te ñun tamit sénégalaise la ñu, dañ naan daal Sadio Mané moo mën te dina wane li mu mënee Salah, waaw, bu soobee Yàlla.
Ana lan nga yaakaar ne tey suñu gaynde yi wala Aliou Cissé suñ ko defee dinañ andi ndam li Sénégal?
Aliou Cissé daal mooy comme parfois koo xamante ne ñëpp teg nañ ko yaakaar mu war a jouer, muy jékki-jékki di ko génnee, loolu la war a ba nag. Mbay joueurs yi def lu ñuy def, changement bu bëri bi amul importance, boo defee sa classement rek jeex na waaw.
Su ma la doon laaj sa pronostic tey ci match bi, score bi ñaata nga may wax?
Man daal score bi lu may wax daal mooy 2.
Waaw, salaamaaleykum, man maa ngi tudd Awa Laye, dëkk Kër Massar, cité Mame Dior.
Yaay booy, tey ñu fekk la fii ci Kër Massar ci fan zone cité Mame Dior, ngay waajal li nga xam ne mooy final Sénégal ak Égypte. Ana ban mbégte wala boog noo koy dundee tey?
Ah, xanaa kontaan rek, macha Allah, kontaan rek la ñu am. Te contentement bi ñu am nii, Yàlla nañ ko am fii ba suba incha Allah, ndam rek bu neexee Yàlla. Ndax xol yëpp nekk na benn, te defe naa ni xol yëpp bu ñu nekkee benn, Yàlla dinañu rus daal may ñu ndam incha Allah ci barke Seydina Limaamu.
Ñu gis ne Sénégal bi mooy troisième finale am, waaye gagné gu ci benn. Loolu tamit mu nekk lu xaw a métti ci askan bi. Ana tey nan ngeen di dundee wala boog nan ngeen di xaaree li nga xam ne mooy Lions yu Sénégal yi?
Ah, macha Allah de, ñu ngi leen di xaaree ndam, ñu ngi leen di xaaree ndam, parce que yi fi jot a jàll moom pour ñun defe naa ni loolu leçon la woon, mais defe naa ni bii moom, ah, bii moom góob mu rëcc moom, bii moom incha Allah ndam rek bu neexee Yàlla.
Ci li nga xam ne mooy équipe bu Sénégal, ñu am ci ku mel ni Sadio Mané ay Ismaïla Sarr, ñu war a porter li nga xam ne mooy drapeau Sénégal. Ana ban conseil ngay jox li nga xam ne mooy xale yi pour ñu mën a andi ndam li tey?
Xale yi de, conseil bi ma leen di jox mooy ñu ànd ak dal, ànd ak teey, ànd ak conscience tranquille, te déglu seen entraîneur, lu mu leen wax rek ñu def loolu. Te incha Allah Yàlla bu yaakaar tas, Yàlla nañ jël ndam li ci barke Seydina Limaamu. Tey moom ñëpp a kontaan, ñëpp a kontaan, gisuma kenn tey ku xëy mer. Yàlla na ko Yàlla continuer nii ba suba incha Allah.
Su ma la doon laaj score wala boog pronostic ci match bi tey, ñaata ñaata lay doon?
Ah, bëgg naa ñu dem ba trois et quelque kay, waaw.
Di la jaajëfal bu baax a baax.
Merci, je vous remercie yéen tamit, maa ngi kontaan naa ci yéen, macha Allah. Yàlla na liggéey bi barkeel daal, lépp loo leen si yaakaar Yàlla bu yaakaar tas.
Mamadou Samb, tey ñu ñëw fi pour li nga xam ne mooy finalu Sénégal ak Égypte. Ñu gis ne première mi-temps bi 45 minutes yi zéro but partout la, waaye Sénégal am na penalty bu mu raté, notamment muy Sadio Mané. Ana nan nga dundee loolu?
Waaw, penalty bi moom biñ ko gisee ñun ñëpp ci waxutu kontaan, mais xam nga rek Sadio Mané moom tey jii moom bu ñuy wax suñu équipe bi moom mooy suñu leader. Comme raté na penalty bi, dañuy def encouragé ko rek. Boo xoolee gaynde yi ni ñuy fubalee, ñoo ñu gën a bëgg coupe bi. Ñun wax dëgg Yàlla support rek la ñuy def, mais ñoo ñu gën a bëgg coupe bi fuuf. Ñu ngi fubal, nañ leen encouragé. Deuxième mi-temps bi boo xoolee match Sénégal yëpp seen but yi lu ci ëpp deuxième mi-temps lañ koy dugal. Léegi ñu xaar xoolaat deuxième mi-temps bi rek, xool nu muy demee.
Fi mu toll nii ban kii nga nekk, ban état de forme wala boog est-ce que yaa ngi am confiance ci match bi ba léegi?
Waaw, ñi ngi am confiance ba léegi parce que boo xoolee match yi passé yëpp ñu ne Guinée équatoriale ak Cap-Vert yëpp deuxième mi-temps bi la bii di dugg. Ñun ñi ngi am confiance ba léegi te xam nañu incha Allah Sénégal dina jël coupe bi.
Ana lan nga yaakaar ne Aliou Cissé wala gaynde yi suñ ko defee rek deuxième mi-temps bi mën nañ am ay buts yu bëri?
Waaw, deuxième mi-temps moom gis naa ni Cheikhou Kouyaté ñu génnee ko dugal Pape Gueye, Famara Diédhiou ñu génnee ko dugal Bamba Dieng. Loolu laa gis.
Salaamaaleykum soxna si, fàttalil ma tur beeg sant bi.
Maa ngi tudd Kenza Simer.
Tey ñu fekk la fii si Kër Massar pour seetaan li nga xam ne mooy final bi opposé Sénégal ak Égypte. Ana nan nga dundee première mi-temps bu Sénégal?
Waaw, premier mi-temps bi moom waaw yaa ma gën a xam, mais di leen encourager rek waaw.
Penalty bi nga xam ne Sadio Mané raté na ko, bi mu ko raté ana ban réaction nga am?
Non, dama xam ne lu war a am la rek, xëy na da ko waroon raté rek, mais Sadio yàgg na fay def lu ëpp lii, kon dañ koy gën a encourager rek, may leen doole yaa ma gën.
Lan nga jàpp ne Sénégal su ko defee ci deuxième mi-temps bi dina gagné li nga xam ne mooy final bi?
Waaw, ñu gën a góorgóorlu rek ak gën a gaaw, yaa ma gën a xam bar bi buñ ko yoree buñ taaxaan kaaya rek jarul tactile, buñ ko yoree rek kaaya wax ji jeex.
Salaamaaleykum sëñ bi, fàttalil ñu tur beeg sant bi.
Ah, man Cheikhouna Thiam laa tudd, waaw, dëkk Kër Massar, yaa ma gën a xam.
Cheikhouna, tey ñu fekk la fii ci Kër Massar ngay seetaan li nga xam ne mooy final Sénégal ak Égypte. Ana nan nga dundee première mi-temps bi?
Ah, premier mi-temps moom football na lu baax, waaw. Deuxième mi-temps ñu gën a góorgóorlu rek, xam ne ñun incha Allah ndam li moom dañ koy jël incha Allah, Sénégal lay ñëw fii Sénégal.
Ñu gis ne à la cinquième minute li kii di Sénégal am penalty, Sadio Mané raté ko. Ana ban réaction nga amoon bi penalty bi biñ ko perte wee?
Xam naa lim siisu rek, joueur bu siisu moom yaa ma gën a xam du gaaw a mën a dóor, waaw, loolu rek la, loolu laa ci gisoon.
Lan nga jàpp ne Sénégal su ko defee deuxième mi-temps bi dina gën a njaxlaf, waaye tamit dina andi li nga xam ne mooy trophée bi?
Ah, ñu gën a góorgóorlu rek, gën a football, waaw, te xam ne ñun Sénégal moom ndam li dañ koy yelloo incha Allah, dañ koy am incha Allah.
Salaamaaleykum soxna si, fàttalil ma tur bi ak sant bi.
Fatou Traoré.
Fatou Traoré, tey ñu fekk la fii si Kër Massar ngay seetaan final Sénégal ak Égypte. Ana nan nga dundee 90 minutes yi nga xam ne football nañ ko ba pare?
Waaw, football bi moom nice na. Bu ñu continuer nii rek, gëm naa ni que bii dina si am. Macha Allah, moom Sadio moom def na léegi, waaye Bamba dañ kaa yéex a duggal, loolu laay kaas. Bamba tout le temps nañ koy teel a duggal parce que mooy suñu kii porte bonheur, nañ koy duggal ak Gana. Mais kii bu ñu génnee Sarr, waruñu ko woon génnee. Aliou Cissé tamit bëgg naa muy xool am lu muy organiser biir terrain am, loolu tamit bëgg naa see wax.
Première mi-temps, may fàttali ne Sénégal amoon na penalty, Sadio Mané raté ko. Ana nan nga dundee boobu raté?
Waaw, loolu moom dañ koy kontaante ndax daa war woon dugg rek, mais lu jot rek yomb, incha Allah dina ko duggal, gëm naa dina ko duggal.